Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen, di leen baal àq, di leen ko baalu, comme niñ leen koy defalee bët bu set, bokk di jàngat ak yéen ci gént yi nga xam ne nit ñi dañ koy faral di ko laaj, moo xam yu bari la wala yoo xam ne yu tumuranke la. Tey nag dañ leen di indil gént al xutuba. Xutuba di waaraate wala di def discours ci biir nit ñi, mbooloo wër la, lan lay tekki? Ñaare nag ci ki nga xam ne day faral di liggéey tur Yàlla wala xeet yi deme noonu, mën na koy gént lu bare bare ni ci mbooloo, moo xam dafa taxaw ci kaw minbar, moo xam dafa taxaw rek di def discours, maanaam nit ñi wër ko, moo xam mu leen di waar. Loolu ak yëkkatiku la, ak martaba la, rawatina bu fekkee ñamay waar sax ña ngi koy déglu ak di ko bàyyi xel. Ñaare kuy faral di liggéey tur Yàlla yu mel noonu dana koy dikkal ne ci biir mbooloo di waaraate wala di joxe ndigal, wala sax léeg-léeg muy wax sarax yu ñu wara def wala ñaan yu ñu wara def. Su boobaa nag yu mel noonu moom ci jëmmi boppam léeg-léeg ci lay dellu, bu fekkee sarax la wala xeet yu deme noonu. Bu fekkee koo xam ne moom it lu mel ne day xëccoo place wala mu ne di wut marché pour jot ko, bokk na ci ay tegtal yu wana ne dana ci jot, mu gént nekk fu kawe di def discours, moo xam yor na micro, moo xam ci micro la koy defe, waaye daal nit ñi jiital nañ ko ci barab mu war leena waar wala mu war leena defal discours. Loolu day tegtale marché ba dana ko jot, wala place ba it lu muy jot la. Loolu it bokk na ci ay màndargaam. Ba tey ci koo xam ne lu mel ni maana di wut soxna wala di labat soxna, xeet yu demee noonu, bokk na ci liy tegtale ak jotam moom it ngay xutuba, taxaw di xutuba, ndax bul fàtte ne al xutuba ba tey ci arab day tekki ak labat, loolu dana tekki maana looy jot wala luñ lay may. Ñaar it bu fekkee koo xam ne nekku fi, koo xam ne dafa nekk barsaq, ni ma koy faral di ko waxe rek, ñoom it waruñu di leen fàtte. Dëgg la, génn nañ kër àdduna, ña nga barsaq, waaye léeg-léeg day am xeeti relation yoo xam ne mën naa wax na ci gént rek lañuy dese ak ñoom, suñ boroom mu ñuy wan seeni mbir, wala bokk am gént yoo xam ne da koy jaarale ci ñoom, muy ay misaal wala ay tegtal yoo xam ne yuñ mën a jëfandikoo la wala yuñ leen mën a defal ñoom, mu doon lu leen di jëriñ foofee. Bokk na ci it loo xam ne lu baax la ci koo xam ne nekku fi, ku faatu, ngi gént mu ne ci biir mbooloo di xutuba wala di waaraate. Loolu it dana tekki ak texe ci moom ak daraja jëm am barsaq. Léeg-léegi dana tekki it luñ lay wax ci gént nga war ko santaane, moo xam ay sarax la, moo xam ay ndigal la, mu feeñoo la ñaare kookee. Ndax bul fàtte ne gént ñaare bu dee loo xam ne yiw la, lu ci gën a bari sab soppe la lay dikke, wala say mbokk yu la jege yoo soppanteeg moom la lay dikke. Ñaare bu dee gént goo xam ne naqar na nag, lu ci gën a bari li muy tegte la mooy sab noon wala loo ragal wala xeet yu deme noonu. Ba tey bokk na ci gént yi nit di faral di gént, gis nit ak Yàlla mu taxaw ci biir mbooloo di waaraate, wala mu taxaw ci mimbar di waaraate. Yooye ay digle yu muy digle la, Wala bokk nu muy moytandiko mbooloo mi wala événement yi wara ñëw, wala bokk luñ koy sosal ci ginnaaw mu koy leeral. Yu mel noonu it dana faral nit ñi di ko gént, ñu ciy bàyyi suñ xel. Yu mel noonu nag day faral di gaar yu baree bari xeeti nit Yàlla yi nga xam dañ leen di tuumaal seen ginnaaw, wala ñu leen di sosal loo xam ne waxuñu ko wala daawuñ ko def. Yu mel noonu, yow mi liggéey tur Yàlla wala yow sax ci jëmmi bopp mën ngaa jekki-jekki ñu feeñoo la feeñin woo xam ne ci biir mbooloo lañuy ne, wala ci biir juma wala ci biir jàkk, waaye daal ci mbooloo lañuy nekk, mel ni ñuy waaraate di weddi tuuma ak di dindi tuuma ak di leeral seen mbir, di xamle ne lii diw ak diw nekk baaxut, wala lii mbooloo miy def santaane wu ma ko, bàyyiwu ma ko fi, te ku ca faatu mën nga am ay jafe-jafe ëllëg. Yu mel noonu nit Yàlla yi dañ koy faral di feeñoo lenn ci mbooloo mi ngir leeral seen ginnaaw. Yu mel noonu day faral di am lu bare bare, nang ci bàyyi sa xel bu baax. Ba tey ko xam ne dafa nekk nag taxaw ci minbar comme juma fi ñuy taxaw di xutba mbooloo mi, comme xutba yi àjjuma yi ñuy def, boo noppee nga jiite leen julli, loolu daraja ju mag a mag la jooy am ci àddina. Wala mu koo xam ne mbooloo mi danañ ko jiital, wala koo xam ne mbooloo mi danañ la déggal, loolu dana ko faral di tekki. Ñaare nag bu fekkee koo xam ne di nituk diine, maanaa yel kooko yellawul, maana doxul ci wàllu diine, ñaare bu fekkee danga gént mu taxaw di xutba nag, loolu mën naa nekk gàcce gu muy am wala ay jafe-jafe yu mel noonu. Wala ngay génte taxaw di xutba ci ajjuma loo xam ne baaxoowuñ di ko dégg ci xutba, loolu dana tekki ay jafe-jafe ci yow. Ba tey bu fekkee koo xam ne du jullit nga gént mu taxaw ci biir jàkka di xutba wala ci biir juma di xutba comme ni ko imaam di defee, loola mën naa dema dem ba wëlbati ko dugg ci diinay lislaam. Yu mel noonu it des na ko wan nit ki ak duggam ci diine, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci discours wala xutba. Xutba nag buñ koy wax rek mooy discours. Ba tey moo xam ne koo xam ne bu dee politicien nga xam ne dafa taxaw di def discours, mbooloo mi wër ko, moo xam discours à la nation wala discours bu muy def ci français, waaye daal dajale na mbooloo taxaw fa kawe di wax ak ñoom, yor micro ñu koy bàyyi xel, loolu ak dolli ko martaba la. Comme ni ma ko waxee sànq rek, bu fekkoon ne ko xam ne ku yóotu dara la ci wàllu àdduna dana ko jot, waaye bu fekkee da nga taxaw nag di def sa discours te kenn bàyyi wala xel, wala gisoo kenn, wala nit ñi wan la ginnaaw di dem, loolu dana tekk ak folliku ak wan ginnaaw gu la nit ñi di wan ginnaaw, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, ngeen way yi di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax loolu bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.